Waaw mère.
Dimbali ma sama ordonnance bi, sonn naa.
Ah mère, gars, mère, ak dëkk bi ñu tare nii, man maa ngi nii liggéey ma def ma dara.
Ngëm ne baro bi dimbali ma ci sama ordonnance bi.
Mère yi dina xaw compliqué de ah.
Jaar jaaru àdduna bu mu tax ngay bàyyi sa loxo. Jaar jaaru àdduna bi yëpp ay coono la. Yenu leen bi yaa ko àttan, sa ngëm-ngëm mooy sa kàttan, mooy sa doole. Jàngal àdduna bi mayewul dara, lii lay jàllale yaa koy waane. Yoon bi nii la, jàppal téyal bul ko bàyyi. Yoon bi nii la, fulla ak fayda bu ci taay.
Ah Bousse.
Waay waay, yaa ngi cool.
Man
Daa bëri boy.
Mais sama gars
Waaw, keneen bàyyi jëlal place bàyyi.
Yi.
Boy, naka la gëj la gis bàyyi.
Waaw booy, dama am sama problème.
Waaw booy, tegal tegal ñëpp xam booy instant yi.
Ah, corona.
Booy, instant yi sama mère moo feebar. Instant yi booy hôpital la jógee, bind nañ ko ordonnance, mais ordonnance booy maa ngi nii yor ma dara.
Yow boy, nga sérieux nii?
Barki alxuraani karim.
Boy,
Instant yi yor ma lu ma ko jëndalee ay garab yi booy.
Boy, boy, caaxaan
Omar booy, lii du caaxaan.
Waaw, bu fekkee mu ngi ma see jàppale, booy ngeen jàppale ma.
Xaaral booy, xaaral, day mel ni man yor naa.
Boy, nga sérieux quoi boy.
Baay am baay lii def ko ci rek.
Non, ordonnance bi ay à peu près ay 35 millions noonu.
Def ko ci rek baay, def ko ci bëriwul baay.
Boy, moom Corona moom tënk bàyyi.
Mais li baax na, bi baax na.
Boy, sama boy dama la mbalam waaw, bu ma ne ngay foor.
Ah, jàpp si faay fii rek, man moom bàyyi mooy loolu bàyyi. Daa yi moom corona bi rek moom jàpp.
Ah boy, lii bëriwul.
Joob ma de.
Fii rafet na de yéen, barki Yàlla.
Waay baay.
Bëriwul Waaw, dawal gaaw boy.
Non boy, lii bëriwul boy.
Baay, dawal gaaw affaire yi waaw waay, waa ji mu wax dëgg la, dawal gaaw.
Boy, am na yéen joxal la ëpp de boy, mooy loolu.
Waaw loolu.
Mais booy rafet na de booy yéen.
Waaw naay na naay na tegal, dawal dawal gaaw booy.
Ne ko naa fa.
Jàppal téyal bul ko bàyyi. Yoon bi nii la, fulla ak fayda bu ci taay. Dinga weet sonn, dinga xiif muñ ko aaye, dinañ la jaay doole.
Ah, comme que banque ba lii laa fa jëlee bàyyi, war naa mën a am lu mu si business sax.
Tons, waaw falaaw gaan lépp jàmm.
Soo jógee nii waaw.
Ah man de gaan meer laa bàyyi gaal instant dafa feebar.
Lay wax nii depuis kañ?
Suba ba léegi maa ngi wër booy.
Lay wër, lan mooy problème bi ko jot?
Meer daa feebar, démb la génn fii ñëw bindoo ko benn ordonnance, te ordonnance bi instant mooy loolu.
Ana ordonnance bi ñu xool.
Ordonnance bi j'espère que ñu ko téléphone. Ordonnance baa ngi
Ba léegi nii jënd ko dara.
Mais maa ngi nii de, xoolal si li laa sama booy laa fekkoon fee, am na ñu ma jàppal ci 4500 te instant dama ko war a remboursé lu bëri. Instant war na def ay 50 000 j'espère.
Banque ba laa jógee nag, mais du ma la fay, mais comme que noonu la fa demee. Jàppal si lii bëriwul, mais je crois que dina ko mën a régler quoi.
Oh frère, li bëri na de.
Non, jàppal si loolu rek, ñoo far ma ne yow duñ boole.
Yow borom baax nga.
Àdduna amul solo quoi.
Yàlla na Yàlla fay.
Yàlla na bi tan ak jàmm. Nekk si yoon jàmm.
Booy ñu bëri na de. Instant kay mère du wax dara, léegi xaaral ma ñëw dugg pharmacie booy jëndee ko bagage yi. Ah yaa ma gën a xam booy, avant tout booy.
Sa jàmm ji, yërmande gi, sutura si ak sa xewel yi ci man. Alhamdulillah, thank you Allah. Arrahman Arrahim Malikul Qudus.
Salaam muhayminu, alhamdulillah, thank you Allah.
Rëccu fekk jëf wee, njaboot bu des gannaaw, ma war a fekki yaay ji wax ko ko. Waa kër gi dañuy jooy, deseetu ñu rongoñ, dem nañu sa gannaaw fu ma koy waxeeti. Ay doom yu sax ci xool ñoo doonoon li ñu boole, man fu ma war a jaar ba ñu baal ma. Ñoo doonoon suñu doole, ñoo doonoon suñuy xool, ñoo doonoon li ñuy reeloo, naatoo la wala njuumte, njaboot gi di wee. Ah, njaboot gi di jooy, njaboot gi wee, bilaay doomu ñu rëccu fekk jëf wee. Fi ma ko koy waxee, ni ma ko fekkee, ni ma ko fekkee. Mami ci lañ ree, ci lañ baay. Rëccu fekk jëf wee, njaboot bu des gannaaw, ma war a fekki yaay ji wax ko ko. Waa kër gi dañuy jooy, deseetu ñu rongoñ, dem nañu sa gannaaw.